Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu keppaangeeg salaatu ala nabi, keppaango salaatu ala nabi. Ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ak yéen tey nag, niñ leen ko waxe woon ci sunu jotaay bi weesu ajjuma, bi ñuy wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay dundal xol, dafay saafara ràggi xol. Te indi woon ci salaatu gi nga xam ne mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil xulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa xuutil arwaahi wa xisaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Te ñu waxoon ne salaatu googu sax danañ ci ñëw gën ko yaatal. Danañ ko tuddee salaatu tibbil xuluub, danañ ko tuddee si salaatu tibbu zahir, tibbi zahir wal batin, siixatu tibbi zahir wal batin. Danañ ko tuddee salaatu nuuril absaar. Loolu yépp ay turam la. Am na ñu koy tuddee sax assalaatu tibbiya, am na ñu koy tuddee assalaatu saafiya li amraadi zahir wal batin. Loolu yépp ci ay turam lañ. Dañ ko tuddee salaatu gi nga xam ne day faj feebaru zahir yi ak baatin yi. Danañ ko tuddee salaatu gi nga xam ne mooy leeru bët yi. Danañ ko tuddee salaatu gi nga xam ne mooy faj feebaru zahir yi ak baatin yi. Kon salaatu googu la ñuy waxtaane tey. Am na sax ñu koy tuddee salaatu, comme ni ma ko waxee léegi, loolu yëpp ci ay turam la, salaatu tibbiya. Kon ci salaatu googu lañ fas yéenee waxtaan ak yéen tey, muy salaatu goo xam ne nii ku ñu wax Ahmad Dardiir wala Dirdiir, doon al aarif billah, bokk ci tariqatul xalwi xalwatiya, dëkk Égypte, bokk na ci ñi ko askanale. Nga xam ne Ahmad Dardiir wala Dirdiir, ci moom la salaatu gi, moom lañ koy askanale, muy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil xulub, ba ni mu wéyee, ba ni salaatu gi jeexee. Kon salaatu gu am solo la ci wàllu faj, salaatu gu yéeme la ci wàllu googu, muy tibbil xulub, nga xam ne mën naa faj bépp jàngoro jum mën a doon, jàngoro ju fés ak ju nëbb, lépp mën na ci dara. Nga xam ne day faj mbooleem feebar yi feeñ ak yu nëbb. Boo ko jàngee 2000 yoon ci bépp feebar bu mu mën a doon, sun borom wéral ko. Am na ñu wax tamit bu la neexee nga jàng ko 400 fois, muy 400 yoon, feebar boo ko jàngal incha allah dana wér. Bu la neexee nga di ko def lu mat une semaine wala 3 fan, jàng ko, ñaan sun borom wéral la feebar boobu. Boo demee ci ku ñu wax Ahmad Ibnu Hasan al-Xataas, moom dafa wax ne nee na benn waay ñëw na ci genn kilifa di ko jàmbat bëtam yu Bët yoo xam daal gis bi dafa xaw a wàññeeku, xam ne gisam dafa xaw a wàññeeku. Mu raay ñaari bëtam ya, digal ko mu bari lu muy jàng salaatu gi, te mooy salaatu nuurul absaar. Wax naa la bokk na ci ay turam mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha, ba ni mu jeexee. Ba tey nee na ku ñu wax alhabib Muhammad Ibnu Zayd nee na sama bët dafa tàmbale, sama gis dafa tàmbale wàññeeku. Nee na ma jàmbat loolu ci alhabib Salih Ibnu Abdullahi al Ataas, mu daal di masaa samay bët, daal di ne ko bis bu jot del jàng salaatu gi 300 yoon, 300 fois, te mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil xulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha wa xuuti al arwaahi wa xitaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nee na ba ma saxale loolu sama gis dellusiwaat nam meloon, maanaam mu amaat gis bu normal, te ba mu fekkoon na gisam xaw a naqari. Moo tax ku ñu wax al Cheikh Mawlaay Ahmad Ibnu Mamun al Balxisi rahimahullahu nee na sunu sëriñ Abul Abbas Ahmad Ibnu Arabi Ibnu Omar al Makanasi moo ko ijaasaal ci salaatu gi, daan ne ma dañ koy jàng 315 yoon, 315 dañ koy jàng ngir lan? Li daf i amraadil xalbi, ngir jañ feebaru xol yi. Nee na ma ne ko ndax day faj feebaru xol yi nga xam ne yu palpable la ak yi nga xam ne kenn mënu du lu palpable, maanaam feebaru xol yu zahir ak yu baatini, lu mel ne rëy, lu mel ne ngistal, lu mel ne bañ ay jullit, lu mel ne aaw sa bopp, yooyu yëpp feebaru xol la yoo xam ne nii du luñ mën a làmb daj ko. Waaye daal mu ne ko day faj yëpp feebaru xol yi nëbbu ak yi feeñ, lépp moom la salaatu gi di faj. Ba tey sax sunu sëriñ Abu Abdullahi Januun rahimahullah ci taxaliq bi mu def ci almuwatta imam Malik wax na ne annaha tudfaxu taun aman la samaha. Nee na pandémie bu amee képp kuy jàng salaatu gi te mooy salaatu tibbal xulóob, sun borom dalay jañal pandémie boobu, dalay jañal mbas moomu. Kon salaatu gi lu am solo la. Bu la neexee tamit boo ci bëggee saafaru, xam nga tudd naa 2000 fois, tudd naa fi 400 fois, tudd naa ci 315. Bu la neexee nga teg sa loxo fi lay metti, moo xam ci xol bi la, moo xam ci bopp bi la, jàng salaatu gi 10 yoon di ko faral def. Soo koy def incha allah da nga am ak wér. Am na ci lenn ci borom xam-xam yi nee nañ bu la neexee tamit nga di ko def, nga saxoo ko 100 yoon suba ak ngoon. Boo julee suba def ko, boo julee fajar def ko 100 yoon, yéene suñu borom saafara jàngoro ji nga yore. Boo julee tàkkusaan, am na ñu wax ne boo julee tàkkusaan lu njëkk timis moom itam nga def ko 100 yoon. Booba tamit am na jeexital lool ci faj feebaru xol yi ak mboolem xeetu feebar yëpp rek. Ku koy jàng sax juróom-ñaari yoon tifle ko ci ndox wala ci kaasu café wala ci ataay, lépp lu ñu naan rek nga di ko ci jàng juróom-ñaari yoon tifle ko ci naan ci, loolu am na jeexital lool te lu ñu jarabu la ci faj mboolem feebar yi. Kon mi ngi noonu. Kon salaatu gu am doole la. Bari na nag ay bari na ay version, bari na ay version, xëy na loolu danañ ci ñëw. Am na ñoo xam ne sax Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa aafiyatil abdaani wa sifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa xuutil arwaahi wa xisaiha wa nadaaratil wujuhi wa bahaiha wa usil xuquuli wa silaahiha wa aynil xaqaiqi wa miftaahiha wa hadyil kainaati wa falaahiha wa sirril albaabi wa misbaahiha wa ruuxil jinaani wa rawaahiha wa atril majalisi wa fawaahiha wa baxjati nufuusi wa insiraahiha wa ala walidi wa Ali wa sahbi ajmahin min al asali ila al abadi bi adadi kulli muhlamin. Noonu lañ ko indee. Kon bari na ay version. Am na ñoo xam ne sax allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tabibil qulubi wa dawaiha la ñuy def, wa aafiyatil abdaani wa sifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha wa xuutil arwaahi wa xisaiha wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Loolu gis naa ko suma jumul ci mbindum Sëriñ Suhayb wala mbindum Sëriñ Abdul Ahad, ñoom ñaar kenn la ci mu indi salaatu gi noonu. Nga xam ne au lieu de tibbil xulóob, tabibil xulóob la def. Bi mu ne wa ala alihi wa sahbihi, yokk wa xadimihi wa ummatihi. Kon mi ngi noonu, bari na ay version. Am na sax boo xam ne ni allahuma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil xulubi wa dawaiha wa aafiyatil abdaani wa sifaiha wa nuuril absaari wa diyaiha. Foofu dafa def wa ruuhil arwaahi wa sirri baqaiha wa ala alihi wa sahbi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Kon bari na ay version yoo xam ne yëpp baax na, bu ci waay jàpp rek li nga ci bëgg mooy saafaru, mën nga ko ci am ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi ma ko waxee léegi rek mi ngi jóge ci, wala ñu ngi koy askanale ki ma tuddoon léegi, nga xam ne borom xam-xam la, ku baax la, imaamul jalil la, mooy Cheikh Ahmad Dardir, nga xam ne am na jeexital lool ci histoire ummatul islam bi, nga xam ne jëf na lu bare bare ci wàllu xam-xam, nga xam ne mi ngi nekkoon ci tariqatul xalwatiya, dëkk Égypte, bokk kenn bokk ci wali kuylu wali yi xam Yàlla yi, bokk ci borom xam-xam yi doon jëfee seen xam-xam. Yi ma wax yépp boo demee ci téere bu ñu wax Zaxiratul Muxtaaji fi salawaati ala saaxibi liwaayi wa taaji, danga ko fekk. Yi ma wax yépp ci téere boobu mooy Zaxiratul Muxtaaji fi salawaati ala saaxibi liwaayi wa taaji. Kon salaatu gu am doole la, salaatu gu ñu jarabu la ci faj feebar yi. Kon mi ngi noonu moom salaatu googu jóge ci as Cheikh Ahmad Dardir, nitu Yàlla ku mag kooku. Boo demee ca muqaddamaam bi mu def te indi ci ay salawaat yu siiw te toftale ko ci xaraf yi, danga ko fekk salaatu gi tibbil xulóob doon ñeenteelu salaat ba. Mu ne annaha siixatu tibbi saaxir wal baatin, bii daal mooy faj feebar yi feeñ ak yu nëbbu, dañ koy jàng ngir bépp feebar bu mën a doon. Mu ne am na ñu wax ne 400 yoon nga, bu ko defee ci ndigalu sun borom nga saafaru. Mu ne nag rafetlu naa boo ne wa xóotil arwa, boo ne wa aafiyatil abdaani wa sifaiha, nga yokk ko ci wa xóotil arwaahi wa xisaiha. Neen loolu nag la ca nekk ci balaaxa ak la ca nekk ci taar kenn xamul mu mel. Moo tax léeg-léegi da nga gis yenn version yoo xam ne du am wa xóotil arwaahi wa xisaiha. Soo gisee nga xam ne ba tey ci riwaayaat bi ci version yi la bokk. Kon salaatu tibbil xulóob mi ngi noonu, salaatu gu am doole la, des na ko jàng 315 fois ngir faj bépp feebaru xol bu mën a doon. Am na beneen yoon sax bu la neexee da nga koy jàng 800 fois par jour ngir bépp feebar bu ne ci yow, ci feebaru zahir wala baatin bu ne ci yow rek nga jàng ko.
Di ko jàng loola 800 fois yi, bu la neexee séddale ko, def 400 suba, def 400 ngoon, bu ko defee 800 yi mat. Ba tey boo demee ci ab téere bu am solo, Majalal Asrar wal Xaqaiqi fii ma yataallaq bis salaati ala xayril xalaayiqi, moom itam danga ko fekk. Majalal asraari wal xaqaiqi fii ma yataallaqu bis salaati ala xayril xalaayiqi sallallahu alayhi wa sallam, te Mawlaaya Ahmad ibnul Mamun al Balxisi moo ko taalif. Téere bu am solo la ci salaatu ala nabi. Soo fa demee ci paas 62, da nga fa fekk mu indi fa salaatu gi, te mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha. Nee na moom mi ngi ko jële ci waliyu mag boo xam ne barkeem siiw na, waliyu boo xam ne dañooy jariñ ci moom ci dalam ak ci yëngatoom, muy ku ñu wax Abul Abbas Ahmad ibn Harabi ibn Omar al Makanasi. Moom itam nee na ko salaatu gi mi ngi ko jële ci waliyu, ci borom xam-xam bu ñëpp xam te siiw, dib sërif Abul Abbas Mawlaay Ahmad al Haraqi. Mu ne moom itam mu xibaar ko ne ko salaatu gi dañ koy jàng 315 fois, 315, ngir jañ mbooleem feebaru xol yi. Mu wax ko ne moom itam mi ngi ko jëlee ci sërif boobu, moo ko ci jox ijaasa ci ngir feebar bu mu mën a doon. Nee na moom ba mu ko defee ci la Yàlla jaarale mu am saafarawu ci lam doon jàmbat. Nee na mu sàkk ko ci moom mu defal ko ci ijaasa, nee na mu ijaazaal ko. Nee na may itam ba ma jëlee salaatu gi ci sëriñ bii, dama ko laaj ne ko ndax salaatu gi day faj feebaru xol yi, yi feeñ ak yi nëbb? Mu ne ko day faj mboolem feebar yooyu yëpp, da leen di faj. Kon salaatu tibbil xulóob mi ngi noonu, day faj mboolem jàngoro yi yu mën a doon, yu nëbbu ak yu feeñ. Moo xam ci wàllu xol la, moo xam ci wàllu bët la, moo xam ci wàllu ruu la, moo xam bépp xeetu feebar bu mën a doon rek, boo amee sellal di jëfandikoo salaatu gii, sun borom mën na laa tàqaleeg feebar boobu. Ñi ko xam xam nañ ko. Kon mbokk yi, ñoo ngi dog ngànt, di jéggalu, di baalu ñëpp ak di xam ne dafa bari nag ay riwaayaat. Bu ci waay gis rek na xam ne yëpp wér na. Bul jàpp ne bii ma yor moo wér te bee wérul. Dafa bari ay riwaayaat, te loolu nag salaatu yëpp la, ba ci salaatu faate gii noonu la bari ay riwaayaat. Am na ñoo xam ne ñu ak ci wa ala Ali xaq xadri miqdaar azim, dañ ciy yokkaat yeneen yu baree bare. Waaw, gis nga bi xadadi suufil malaayikati wa tasbihaatihim wa tahlilaatihim wa taqdisaatihim min yawmi xalqi dunya ila yawmil qiyaamati salaatan tamlul asra wal abada samaanan wa makaana madrubatan bi kulli hadadin. Ba nim jeexee, loolu am nañu ko yokk ci salaatul faatihi. Kon tibbil xulub daal, riwaaye boo ci gis rek xamal ne ci riwaayaay la bokk, waaye boo ci jàpp te selal li nga bëgg da nga ko am. Kon mbokk yi, ñoo ngi dog ngant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.